Salaamaaleykum, man la Ousmane Diong, président mouvement Bambilor sa kanam bu cité Akis. Tey dañoo woote woon nag pour jéem a def set setal, waaw, defaraat gox bi quoi, waaw, jéem a yeesalaat yenn ruq-ruqaan yi, waaw, nettoyage général daal lañ fas yéene def, waaw, suñu secteur bi îlot F. Waaw, am na yeneen îlot yoo xam ne nag chaque dimanche dañuy prévoir def ay set setal, yaatal ko quoi si yeneen secteurs yi. Tey moom suñ premier kii initiative mooy nettoyage îlot F, cité des Akis. Mouvement bi moom lu ko tax a jóg mooy jàppale monsieur le maire, honorable monsieur le maire Ngagne Diop. Waaw, ñun daal ñu ngi si ginnaawam, ñun waa cité Akis de Bambilor, mouvement Bambilor sa kanam mu ngi si ginnaaw monsieur le maire. Waaw, ñun amuñu ku dul moom, ñun daal ñu ngi si ginnaawam. Lu mu ñu def loolu la ñuy def, lu mu ñu sant la ñuy def. Ñun daal dañoo jóg pour jàppale ko pour ñu mun a am deuxième mandat. Waaw, nous sommes les lions de Ngagne Diop, ñun waa cité Akis Bambilor sa kanam. Waaw, ñu ngi remercier di sant ñi fi teewoon nettoyage bi yëpp, sama groupe membre mouvement bi. Maa ngi remercier bu baax a baax ñoom ñëpp. Waaw, parce que ku si nekk da nga bàyyi say activité, say yitte, ay ñëw jàpp si liggéey bi. Lii yëpp pour jëmale Bambilor kanam ak suñ cité Akis bi. Waaw, nous tous nous sommes derrière monsieur le maire Ngagne Diop. Yàlla na ko Yàlla suñu borom may ndam. Suñu objectif daal moom mooy loolu, ñun mouvement bi jàppale ko ba Yàlla suñu borom may ko deuxième mandat. Ñun waa cité Akis, ñun ñëpp ñu ngi si ginnaawam.
Mbokk Bambilor, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Ah, ñun waa mouvement Suqali Bambilor, Bambilor ca kanam, ñoo jóg pour nettoyer gox bi, maanaam setal ko daal. Maanaam set dafa baax ci askan wi. Ah, dindi ñax yeeg yëpp pour maanaam dëkk bi neex a taaru, pour neex a xool. Ñu ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp. Li ñu ñor nag mooy dañoo jóg pour jàppale honorable député monsieur le maire Ngagne Diop. Ah, di ko ñaanal, ah, li ñu jëm nii yàlla na ko Yàlla may ndam. Ah, lépp luñ ci mën nag daañ ko def. Waaw, daañ jaayante suñu alal, daañ jaayante suñu xam-xam, daañ jaayante dugg ci biir doomu aadama yi pour wax ak ñoom, pour wax leen li nga xamante ne bii liggéey bu rëy bi nga xamante ne bii Ngagne Diop def na ko ci Bambilor. Man yàgguma Bambilor, mais gis naa taxawaayu Ngagne Diop. Waaw, parce que lépp loo xamante ne bii xew na ci dëkk bi, muy loo xamante ne bi lu Ngagne Diop war a teew la, man fekk naa fa Ngagne Diop. Dana wax wax ju rafet, dana yëkkati dooleem def ci. Kon Ngagne Diop ñun mënuñu ko fay. Ñun nag ay jeunes lañ, dañuy door, mouvement bi day door, amagul doole. Ngagne Diop, ñu ngi lay dénk suñu bopp. Loo ñu mën a jàppalee nga jàppale ñu ko pour ñu mën laa gën a jàppale, pour nga taxawal li ngay taxaw, ñëpp ñu mën cee gis suñu bopp. Waaw, maanaam li ñu ñor mooy réew mi, réew mi moo ñu ñor. Waaw, te yow réew mi moo la ñor. Kon yàlla nañu Yàlla defal jàmm, yàlla na Yàlla defal jàmm, defal la jàmm yow tam. Ah, li nga sumb nii, ndam li nga xamante ne bi moom la ñuy séentu ñun ñëpp ñu war koo bokk ak yow, yàlla na la ko Yàlla defal. Ki nga xamante ne bi mooy représentant bi di Ousmane Diong, wax dëgg fa Yàlla kenn mënu koo fay. Waaw, sonn na ci lool, waaye lool moo ko war, ñu nit moo ñu war. Waaw, ndax kenn ku nekk tey bàyyi nga say yitte, bàyyi nga li nga doon def lépp, bàyyi say journée yoo xamante ni war nga ko am pour yóbbu ko sa njaboot, ñëw ngir jàppale Ngagne Diop. Loolu rek lu rëy la. Ñu ngi koy ñaanal nag li nga xamante ne bi moom lañ jëm, yàlla na ko Yàlla jox ndam, te ndam li su ko amee yàlla na ko jig. Wasalaam.